نحييكم كل واحد منكم كما أمرنا الله في القرآن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونقدم شيخنا حبيبنا وسيدنا مولاي سيد عبد العزيز بن سيد سيدي أحمد سي رضي الله عنه وأرضاه عنا به آمين. فرحنا غاية الفرح بحضوركم معنا. Ñu ngi nuyu képp ku fi teew ku nekk. Tabarakallahu, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu soppe, di suñu lépp, di Sëriñ Abdul Aziz Sy ibnu Sëriñ Sidi Ahmed Sy ibnu Sëriñ Babacar Sy ibnu Mawlana Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, moo toog nii di suñu sëriñ. Moom Sëriñ Abdul Aziz nii, ku ko xamul, ku fàttaliku 2 at rek ci ginnaaw, 3 avril la suñu maam bu baax bu fi bàyyeekoo woon, ñu di ko wax Sëriñ Sidi Ahmed Sy ibnu Sëriñ Babacar Sy. Yàggul, mooy waajuram di Sëriñ Sidi Ahmed Sy. Mu nekk nit ku woyof, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne diine rek moo ko ñor, nekk nit koo xam ne yaatal liggéeyu maam Seydi El Hadji Malick rek moo ko ñor. Barakallahu, Yàlla dénk ko mbooloo mu bari, waaye ci biir mbooloo moomu ku ci nekk mu am lu mu la sant, te ñoom ñëpp lim leen sant mooy ndimbal yu mel nii ñu di ko def, di ko defal ñi ñu tane, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran: inna xalaqnaakum, inna ja'alnaakum shu'uban wa qabailan li ta'aarafu. Yàlla ne maa leen bind, def leen ngeen giir, ngeen di ay giir ak ay waaso. Li ma ci nam man Yàlla mooy ngeen xamante, waaye ginnaaw bi ngeen xamante, tanente dina am ci seen biir, ñi tane dimbale ñi ñu tane, rawatina nag ñi nga xam ni dañoo mënoon ba xaw a tële, muy ay malade, nga jël ay ndimbal defal leen ko. Loolu lu ama am am solo la, comme ni ko mbokk mi waxee ci gis-gis rek, rawatina ni ko suñu borom di gisee. Te Yàlla nee na lu waaye def ci àdduna, lu mu ndaw ndaw ndaw, bu ëllëgee su ma la ko fayee, di nga xam ni nga defoon lu ko ëpp mooy li am solo, ndax man Yàlla dinaa la ko dencal, boo ñëwee ma fay la ko. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Tabarakallahu, sëriñ bi loolu la xiirtal njabootam, xiirtal ci taalibe yi, ngir ñuy dimbalante ci seen biir, di jàppalante ci seen biir, waaye tabarakallahu di jàppale hôpitaux yi, ñoom ñi nga xam ne dañoo xaw a tële, ngir ñu taxawu leen ba ñu dellu si waat ci société bi ak seen mën-mën ak seen kàttan. Tabarakallahu, loolu moo fi dajale fondation bi, Dieng Mbaye jiite ko ak ñi ñu àndal. Parce que loolu rek lañ doon ubbile sëriñ bi, incha Allah ñu déglu ko mu joxe ay kàddu. Mbokk yi, sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ne xam nañ ne jotu jotaay bi ak suñu docteur yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal dafa cher. Ne loolu rek moo tax wax ji du gudd, ndax ne liñ fi waroon wax yépp mbokk yi wax nañu ko. Sëriñ bi ne dafay yëkkati rek kàddu ngërëm ak cant, gërëmee ko directrice hôpital muy madame Diop. Mu jël ngërëm loolu teg ko ci loxo personnel soignant bi yépp, tegal leen ko ci loxo présidente amicale bi, ne ak gorom di madame Touré, ne fa tabarakallahu ak ñi fi teew ñépp. Ne di santaat bu baax fondation Maam Soxna Rokhaya Ndoye, ne mu ciy jiital doomam nag Dieng Mbaye. Di sant itamit bu baax famille Soxna Maam Rokhaya Ndoye bi nga xam ni ñoom ci nañ bokk, te Hadja Ramata Diagne jiite ko ak Soxna Alima Dieng. Fa tabarakallahu, te léegi rek Serigne Ibrahima Sylla taxaw fii wax ci seen tur, ne muy wax ni lii ñu fi def, ne dafay ñaan Yàlla at mu ne ñu yàgg ko def, te it muy ñaan Yàlla kenn bañ a manqué. Ne di ñaan Yàlla it lépp luñ fi def, yal na Yàlla nangu ko te yokk ko.
Ne dimbali personnel soignant, ne loolu mooy dimbali ñi feebar. Ne te loolu dafa am lu ci Yàlla wax, rawatina nag di ñëw di seet si ay malade ci hôpitaux yi. Sëriñ Abdou ne loolu rek moo tax mu sol dàllam gunge si njabootam di fondation Maam Soxna Rokhaya Ndoye ngir yiw boobu nga xam ni nekk na ci loolu nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam yonent bi digle na. Ne di ñaan Yàlla nag yiw woowu ci nekk ak yool bi, yal na Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp. Waaye daal nee na mi ngi dellu di santaat bu baax waa fondation, waaye nag di beral ngërëm ak cant waa Albert Royer yépp. Ne ci accueil bi nga xam ni moom nañu accueillir, Serigne Abdou ne kontaan na ci bu baax a baax a baax a baax. Ne fa tabarakallahu, lii ngeen leen defal rëy na ci ñoom lool. Xanaa mu ñaanal leen rek, yal na Yàlla dolli leen sutura. Nee nag mu jiital ci seen directrice bii toog. Ne ku ko dégg mu wax rek xam ni ku social. Kon nag yal na Yàlla dëgëral la. Ne projet yi nga fi wax itam, ne tëwul Yàlla. Ne yal na Yàlla may leen ngeen yàggali ko, ndax nag li nga wax sa bopp taxul, waaye peuple bi ñoo ko moom, rawatina xale yi. Nag yal na Yàlla taxawu la, dëgëral la, yàgg mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey ak personnel soignant bi yépp. Ne yéen ñëpp yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay, yal na Yàlla kàttanal leen ba fi ngeen bëgg àggale hôpital bi, Yàlla may leen ngeen yeggale ko fu ëpp seen njort ci barke suñu maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ci barke Serigne Sidi Ahmad baayam bu tedd ba, ak barke soxna maam Rokhaya Ndoye nga xam ni ñépp xam nañ ni soxna maam Rokhaya Ndoye nitu Yàlla la woon, ndax li ajaratu jée mbay wax rek ay misaal la, ndax 85 ans après ay sëtaatam di xeeñtu dundam ak jaar-jaaram ak doxalinam ak ci defaraat bërëb bi ak taxawal lu mel nii, loolu nitu Yàlla rek la ko Yàlla di defal, ndax ci barkeem. Kon nag yal na Yàlla taxawu leen. Ne fa tabarakallahu, wax bi du bëri, ndax ni mu ko waxee sànq, xam na ni seen temps dafa cher. Mais yal na Yàlla dëgëral leen. Sëriñ Abdou ne mi ngi nuyu nag ñi fi teew ñëpp, ku mu tudd ak ku mu tuddal, ku mu tuddul, xolam gis na ñëpp. Tabarakallahu, Abdullahi Diop mi ngi fi, moo fi jiitu sax, ak Nooxin Sarr ak Maodo Sey ak waa fondation bi. Tabarakallahu, ñoom ñëpp ñu dajale seen doole ñëw jëmmal bis bi ci taxawaay. Yal na Yàlla fay leen ko yiw. Mais mi ngi wax ni rek kontaan na, yal na Yàlla fay la ak mbokk yi ko àndal yépp ak waa amical bi yépp. Yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay ci biir nag ak ci biti.
Ne di la ñaan nag nga jottalil ko waa personnel bi yépp ngërëmam ak cantam ci ñoom. Tabarakallahu, di gërëm itamit waa 7TV, ñoom ñi ñëw couvrir jataay bi, tabarakallahu, ànd koog waa Sodipro, tabarakallahu, ñoom ñëpp macha Allah jàpp ci liggéey bi bu baax a baax. Ne xanaa rek li ci des ñu def ko ñaan, di wax kenn ku nekk rek mu jàng Fatiha, mu toftal ci juróom-ñetti li ilaafi Quraysh, kenn ku nekk tëjee ko salaatu ala nabi boo mën, ñu def ko hadiya ci suñu soppe ba suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal nag Yàlla hôpital bi, projet yi mu am yépp, am na Yàlla may leen ñu àggali ko ci njiital directrice ak personnel bi mu àndal yépp. Yàlla dëgëral taxawaayu amical bi, defal leen lu ëpp seen njort. Di wax nag lii yàlla nañ ko yàgg di def at mu nekk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne xanaa kon ñu def ñaan bi. Bismillah.